Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah.
Sénégal bu munta gis weer, loolu tamit maa ngi ñaan nit ñi ñu def ci ay liggéey. Amul benn dëkk bu féete Sénégal penk bu mën a gis weer. Sénégal bu gisul weer, benn réew ci àddina bu dul Amérique mënoo gis weer wi. Loolu moom day leer. Sénégal bu gisul weer, parce que moom dafa nekk ci xur, pays la boo xam ne fi mu placé wu. Boo jógee Sénégal, réew moo dem da ngay yëg tund, ndax moom moo mujj ci géej gi fii ci côté Atlantique bi, ci sow bi. Sénégal fi mujj. Lim dugg ci ndox mi Dakar, Maroc dugg ko ci ndox mi, Espagne dugg ko ci ndox mi. Yeneen réew mooy ay Guinée Bissau, Guinée Conakry dugguñ ko ci ndox mi. Li Sénégal dugg ci ndox mi, Dakar dafa def cap rëppeelu ci ndox mi. Fi lañ dàq gise weer yi. Su ko Sénégal mënta gis, benn réew ci àddina bu ko féete ni mënu koo gis. Du bu ko féete ndeyjoor, du bu ko féete càmmoñ, bu ko féete penku. Bépp réew buy séntu weer, loo am ci weer wi ci xam-xam ne bët mën na koo gis, Sénégal dana am ñettam. Fii la weer wi ak jant bi bu ñu tërsee Sénégal, bu ñu xasee wàcc ba minuit, dañuy yéeg tund dem Amérique. Amérique dong la ñuy demaat, amul fu ñuy demaat ci àdduna bi. Moo tax boo jógee Sénégal di dem Amérique, da nga yéeg montagne. Boo defee 6 heures de temps, maanaam bu fekkoon avion da ko daw 6 heures de temps, boo ñëw 5 heures de temps koy daw. Moo tax jógee Amérique ñëw Sénégal moo gën a yomb, moo gën a moyen ci heure nga jógee Sénégal dem Amérique. Amérique dafay yéeg dafa.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Gaañ bi dama gis fan yi quoi, saa ñu waree woor wala wori, day génn di ñàng-ñànglu, di wane ni moom expert la en lunologie quoi. Waaw, moom dafa xam wàllu weer, kañ la weer war a feeñ, kañ la warut a feeñ. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xam ni yow ñëwal bandi bandul rek, indi say action soob, voilà, nga am quelques supporters tàccu la, ne la waa ji du nit. Bu ko defee ngay lappi lappi quoi. Sa waay, mbirum woor ak wori, ñun dañ ci am lu leer quoi, bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral say théorie soxlawuñ ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy wax mooy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in humma alaykum fa akmilu l iddata 30. Woor leen boo leen gisee, woor leen boo leen gisee. Su demee nag ba mu am ay nuage, am ay niir, mënoo leen gis weer bi, mu ne fa akmilu, na ngeen mottali 30 jours. Comme ça waaye loolu leer na. Bu ñu toogee 29e jour, ñu war a séentu weeru koor, ñu gis ko, ñu woor. Suñ ko gisul, ñu mottali 30 jours. Bu ñu waree wori, ñu séentu gis ko, ñu wori. Bu ñu ko gisul, ñu mottali 30 jours. Léegi est-ce que yow soxla dañu yow say théorie? C'est simple. 29e jour nañu séentu, bu ñu gisee ñu woor wori, bu amee ay nuages ñu mottali 30. Comme yéen seen théorie ak seen polémique yi, est-ce que soxla nañ ko? Gis bi nag nekkul ku nekk yaa ko war a gis ak sa bët, déedéet. Su amee dëkk bu ko gis boo xam ni ñoo bokk benn fan, dëkk boobu fu ñu gisee weer, julli ne war a woor wori. Looloy lu wër. Moo tax yéen waa calcul ak yéen waa xawma lan tuddee seen bopp ay ulamaul falak, soxlawuñu leen ci woor ak woor yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam libéré nañu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ci xadis mu ne inna la naxsub, ñun duñu calculer. Waaw, soxlawuñu calcul ci woor ak wori. 29 jours nañu séentu, bu ñu gisee ñu woor, bu ñu gisee ñu wori. Bu amee ay nuage nag, adduna bi yëpp am ay nuage, kenn gisu ko, ñu mottali 30. C'est simple, voilà. Ko waa ji day ñàng-ñàng rek, du ci dara, du ci puudar. Asalaamaaleykum.